Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum. Moom daal dafa mel na dañu ñëwoon rek ni nañu barkeelu ci seen jotaay bu tedd bi, waaye barkeelu aussi ci seen jotaay bu leer bi, waaye barkeelu aussi ci seen volonté. Waaw, ndax xam naa da ngeen ko tuddee surprise sax, waaye fekk na am na surprise yoo xam ni benn yoon lay mën a nga koy mën a am ci sa dund, bu la rëccee rek dootoo ko amati. Waaw, su ko defee seen toogaay bii nag, nun dañu jàpp ni loolu lañ ci mën a jëriñu, moo tax ñu ñëw fi pour seetaan si. Waaw, ndax ñëwuñu fi sax nag pour waxtaan si, dañu ñëw rek pour seetaan si. Tabaarakallaahu, sunu résumé li ngeen wax yépp, li ñuy njëkk def rek mooy sant leen. Waaw, sant leen, ndax hakim yi dañuy wax ni booy yar nit di ko digal ci yoonu Yàlla ba mu dem ba mën a niiteel ñi ca gannaawam, nee nañu sa jaan wàcc na. Te mu mel ni itam yéen ku leen dégg xam ni xam ngeen seen mission, te mission bi ngeen yore it moo ëpp mission yi góor yi yore. Waaw, ndax jigéen école la. Waaw, jigéen école la ci biir kër. Njaboot gay juddu la cay baay ba mën du bare, ndax baay ba day xëy génn, kon yaay ji mooy yar. Su ko defee itam orientation it jigéen moo ko mën a defal boroom kër, ndax moo mën a dalal xolam. Waaw, moo tax Yàlla jël yonent bi dénk ko mission boo xam ni mësu ko dénk mbindeef, waaye teewul bi yonent bi ñëwee seetal ki Yàlla jaarale ci moom orientation mooy Sayyidatuna Khadija. Waaw, bu ko yonent bi ne ko man de li ma gis dafa mel na ay jinne la, mu toog ak moom ba yàgg ni ko anañu, yonent bi ni ko ñi ngi na la di ñëw, mu muri boppam, yonent bi ni ko dem nañu, mu ni ko kon du jinne. Waaw, ndax su doon jinne dafay bëgg kawaru jigéen, kon dañuy ñëw, kon yi ngay gis malaayika lañu. Waaw, ma ni loolu rek pour man doyoon na leçon. Waaw, ku toll ni yonent bi jàngal ña ca espace intermédiaire yépp, ñëw ni jinne la gis, jigéen ni ko gisoo jinne, malaayika nga gis. Loolu ku ci waaruwul dootoo waaru. Waaw, waaye fekk na nañ ko doon jokkalantee ñoom, du loolu rek mooy sens ba. Sens ba mooy Yàlla mooy wane ni jigéen école. Waaw, Yàlla mooy wane ni jigéen école. Waaw, su ko defee nag xakim yi dañuy wax ni école moom soo bëggee ña cay jàng jag, da ngay fexe ba maître ba cay jàngale wala professeur ba ngay jël moom it mu jag ba noppi. Waaw, te mooy wut boroom kër gu jag. Waaw, soxna su tedd si wax na ko léegi, tabaarakallaahu, ca na mu jàngalee diine. Waaw, ni góor amee fulla gu tollo dem di tànni soxna su baax, noonu la soxna si waree amee fulla gu tolloog moom it dem tànn góor gu baax. Waaw, parce que ñaar yooyu benn bu ci faussé rek sa kër yàqu na. Waaw, boo tànnee soxna soo xam ni la Yàlla xam doy na, yow taluloo yar, moom mooy yar, daf leen di yar na mu mel la leen di yar. Waaye boo baaxee jag ba noppi tànn boroom kër goo xam ni bu ñëwee la muy yónni xale ya mooy cigarette wala sàngara, yàq nga sa kër. Waaw, te nag laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, mag ñi dañ daan wax ni Yàlla tegul benn bakkan lu mu àttanul. Xakim yi ni moo tax lu mu teg bakkan rek xam na ni bakkan àttan na ko ba noppi. Waaw, su ko defee nga gis ni kon njàngat bi am yépp ci la ngeen tudd ci domaine bu nekk nag. Waaw, nun lañ koy résumé mooy ñu fexe ba xam ni am nañu ay soxna yu baax ci béréb bi yoo xam ni mën nañu inculquer xale yu jigéen yi amagul boroom kër ñoom it ay jukko yu baax, ñu jox leen nopp déglu leen. Waaw, waaw, lu am solo la. Waaw, yàgg naa ko di wax ni gis nga nopp moom kenn mënul ni samay nopp joxuma ko kenn. Waaw, boo ko joxul ku baax jox nga ko koy yàq sa xel, mënuloo ci dara, Yàlla bind noonu àdduna. Waaw, Yàlla moo binde noonu àdduna. Waaw. Kenn mënul yor say nopp ni joxuma ko kenn. Waaw. Boo ko joxul ku lay xelal lu baax, daa ko jox ku lay xelal lu ñaaw. Waaw. Su ko defee nag, góor sax moom am na sens boo xam ni mën na ni moom góor la, mi ngi fi di liggéey, mi ngi fi, am na soxna, soxna si dem na ni, dem na beneen dëkk, ma nga fa, am na beneen soxna. Waaye jigéen moom, taaram mooy éducation de base. Waaw. Te éducation de base, bu ko baay mënee def ci soxna it, danay jafe. Waaw. La ca yaay ja mën, baay ba du ko ci mën, ndax yaay ja moo nekk ak moom. Bare na ñuy bàkku toujours bés bu ne naan maay boroom kër gi, maay boroom kër gi, fekk na kër gaa ngay tas te yëgunu ko. Waaw. Léeg-léeg nga dégg nit: maay boroom kër gi, kër gi de na ngeen xam ni maa yor caabi ji, nangam nangam, kër gi de na ngeen xam ni lu ma fi dogalul, ndekete kër ga la fay xew xamu ci dara. Waaye yaay ja nag xam na lépp moom. Waaw. Da ngay xëy ba yàgg rek benn góor ñëw ne: ah, ma doon bëgg sa doom. Nga ni: waaw, kii duma ko ko may, ndax foog ma xam kañ la. Ñu ni yàgg nañu di, nga ni kañ la, ñu ni at bële. Waaw. Nga wëlbatiku ni yaay ji, mu ni waaw, yëg naa ko, waaye dama xam ni yow kilifa nga. Waaw, tànk jotul rek duñu la ko wax. Waaw. Seetal boobu wax. Waaw, yow kilifa nga, tànk jotul duñu la ko wax. Te kilifa kat moom la Yàlla di woo ëllëg ni ko kaay wax ma li doon xew sa kër yépp. Waaw. Waaw. Waaye da ngay dégg dañuy dalal sa xel ni yow kilifa nga, tànk du farata rek duñ la ko wax. Waaw. Soo defee boo gàttee xel nag ni waaw, kilifa laa, kenn du ma wax ay détails. Waaw. Te kat bu kër ga doon tas, kilifa ga la ñuy njëkk woo ni ko sa kër a ngi tas. Waaw. Pour wax la, jigéen bu la nëbboo dara nga ci dul xam. Waaw, waaw. Waaye bu tijjee xolam ci yow it lépp ngay yëg. Waaw. Waaye loolu yépp nag na nekk jigéen ju baax rek. Waaw. Yàgg naa di wax ni bari na góor yu bëggoon dugg aljana, dem ba yàgg nga gis leen ñu détourné wu dem safara. Boo xoolee seen nopp, am na soxna yu wax ak ñoom. Waaye itam am na jigéen yoo xam ni dañuy jub ba jëm aljana, jékki saa nga gis ñu détourné ni safara la ñu jëm, am na góor yu yàq seen xel. Waaw. Kon xel mi bu sellul, kër ga du taxaw. Waaw. Te xel mu sell nag ñaara ko bokk. Waaw. Mbokk mi wax na ko léegi, innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat. Yàlla fu mu tuddee góor gu am pas-pas di jullit, tudd na fa jigéen ju am pas-pas di jullit. Fu mu tuddee boroom ngëm gu am pas-pas di góor, tudd na fa boroom ngëm gu am pas-pas di jigéen. Waaw. Parce que kenn ku nekk wàll bu yaatu am nga ko. Waaw. Su ko defee nag Yàlla lay dimbali. Waaw. Yonent bi daan na wax ni su la Yàlla booleeg soxna su baax, dafa mel ni yaa ngi aljana. Waaw. Dafa mel ni yaa ngi aljana. Waaye nag mu ni bu la Yàlla booleeg soxna su safaanu, dafa mel ni yaa ngi safara. Waaw. Noonu mu mel nag ci góor bu amee soxna, noonu la mel ci jigéen su baaxee ba jag dem dugg ci góor goo xam ni musiba rek lu koy indil. Waaw. Moo tax ku nekk ki ngay dugg na nga ko xam. Waaw. Waaw. Diine ji yonent bi wax ni bu amee diine, bu amee diine, faw nga xool ko, ndax am diine ak mbubboo diine itam am na. Waaw. Am diine ak mbubboo diine am na. Waaw. Léeg-léeg nit ñëw bëgg si la, fekk dafa mbubboo diine, amul diine. Waaw. Su ko defee nag nga ni, ah, amoon na diine, dem ba ci biir amatul diine, ma ni mënul nekk. Diine benn yoon nga koy am, benn yoon nga koy ñàkk. Waaw. Waaw. Parce que boo xamul foo jëm, du Yàllaay jël ampoule di la niiteel naan la fii nga war jaar. Yàlla la mu waroon a wax, wax na ko yonent bi, Alquran ñëw na, rëdd nañu siraatal mustaqim, ñépp xam nañ la xew. Waaw. Waaw. Li ci des nag mooy jël say responsabilité. Waaw. Jël say responsabilité. Loolu la boroom kër gi war a def moom ci këram, loolu la soxna si war a def ci góor gi koy bëgg si. Waa xadara bi dama leen daan jàngal bu yàgg ba ni leen, soo dee góor dem di wuti soxna, bul xool rek na soxna sa mel. Soo agsee xoolal ni kii moo war a jur samay njaboot, moo leen war a yar, kon jukkoom ngay xool. Waaw. Waaye ma ni boo dee jigéen nit, boroom kër gay ñëw di la bëgg si góor ga, bul xool ni kii rek moo ma bëgg, nee na daf may denc. Xoolal ni kii moo nar a doon samay pàppaay njaboot, moom it xoolum jukkoom ak nan la yaru. Waaw. Su ko defee nag li ci des moom nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Waaw. Ndax nag mënoo xam lépp. Waaw. Mënoo xam lépp, lépp moom mënoo ko xam. Waaw. Surtout Yàlla dafa bind jigéen ak benn facette Mooy jigéen bu dëggoo ci dara, jaral na ko bakkanam. Waaw. Waaye mu bind góor nag ak facette yu bare. Waaw, waaw. Loolu Yàlla moo ko def. Waaw. Ndax léeg-léeg nga gis góor goo xam ni defoo ko dara, da ngeen di xaritoo. Waaw. Waaye bu demee ba gis ni xëy na bëgg na ñaareel wala keneen, jeex na. Loo toggati mu ni lii dafa saf xorom, tere nañ ma. Waaw. Yéreem dara du ko dal, mais day xool yére ba yàgg ni fii dafa froissé, gisoo ba ma génnee sax wax nañ ma ko. Waaw, pour créer ay. Waaw, pour créer ay. Loolu ñoom ci seen facette la bokk. Waaw. Moo tax nag bu nu amee ku leen di muñal it dina baax. Waaw, bu ñu amee ku leen di muñal dana baax. Waaw. Ndax Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif, dama ko laaj ni ko li jamono di wax léegi. Xam nga jamono léegi da ngay dégg ñu ne, ah, jigéen ñi ma gis day du ñuy ñooy jur waliyu. Waaw, léegi foo waxee rek da nga koy dégg. Ma ni ko comme wax nañu ni la taxoon waliyu di judd bareetul léegi ci soxna yi. Waaw, ndax waliyu ñu ci bari ci ñoom dañuy seet ci ki leen war a jur ba noppi. Waaw, laata ñuy nangu juddu ca kër ga. Waaw, ñu ci bari ci waliyu dañuy xool ki leen war a jur ba noppi laata ñuy juddu ca kër ga. Waaw, ma ni ko kon nag lu ciy pexe? Cheikh ni ma li ciy pexe daal mooy jigéen juy muñ moom. Jigéen juy muñ moom, lu àdduna yàqu-yàqu, lu jamono yàqu-yàqu, Yàlla mën na la indil doom joo xam ni dana faj sa mer. Waaw. Te Cheikh buy wax doom juy faj sa mer, waxu ko rek ni nu ko yaakaaree fii ci aada, muy la ngay dégg sama doom faj na sama mer ndax jëndal na ma oto, faj na sama mer ndax wutal na ma bazin. Loolu baax na. Waaye Cheikh bu waxee buy faj mer mooy bu Yàlla gërëm. Waaw. Ndax Yàlla bu gërëmee njaboot rek rus waay juram. Waaw. Yàlla bu gërëmee njaboot rus waay juram. Waaw. Te loolu sens bu rëy la boo xam ni du ku nekk moo ko am. Waaw. Kon nun li ñuy rafetlu lépp mooy jotaay bii nga xam ni tey tooge ngeen ko. Waaw. Wax parole yoo xam ni ñëpp xam nañ ni mën ngeen yar ku nekk. Waaw. Mën ngeen yar ku nekk, te ku ngeen yarit am na sens bu rëy ci jamono ji. Waaw. Waaw. Su ko defee nag, boo gisee ku baax nga jox ko sa nopp, farata lay doon. Waaw. Boo gisee ki lay yàq it nga daw kaak sa nopp, farata la. Waaw. Waaw. Ndax loolu moo ci am. Su ko defee nag nun duñu def lu dul kon ñaanal leen. Waaw. Ñaanal leen Yàlla gën leen sàmm. Waaw. Ñaanal leen Yàlla gën leen taxaw. Waaw. Ñaanal leen Yàlla gën leen yiir. Waaw. Ndax nag nun ni ni amee nattu ci suñu mission, ñun du nu bett, dañ koy xaar. Ku Yàlla dénk mission, dénk la nattu. Waaye soxna yi nag, lu tax seen nattu di metti mooy ñoom duñ ko xaar. Te li ci ëpp, fuñ ko dul xaare rek fa la leen di dal. Waaw. Di nga gis jigéen ju baax am boroom kër goo xam ni kenn xamul lu mu doon. Waaw. Waaw. Di dóor, du toppatoo, yor cigarette am, yor alcool am, lu kenn xamul. Jigéen ja di muñ rek. Waaw. Jigéen ja di muñ rek, di muñ rek, di muñ rek. Te boo laajtee nag ñu ne la, ah, muñal rek, nga continuer di muñ. Xam nga boo laajtee kenn du la wax bul muñ, da naan muñal rek, nga continuer di muñ. Waaw. Kon xam nga kooku xaaru ko woon. Waaw. Kooku xaaru ko woon. Kon nag su ko defee loolu dafay metti. Waaw. Léeg-léeg jigéen nekk ci kër, nga defe ni lu nekk mu nga ca bànneex, mu nga ca mbégte, fekk li mu denc ci xolam, yow mi koy critiquer, bu la joxoon nga denc ko, benn fan nga génn kër ga. Waaw. Moom mu denc junni metti toogaaleeg moom. Waaw. Looloo tax nag Yàlla di leen teral ñoom tam. Looloo tax Yàlla di leen teral. Waaw. Teral gi leen Yàlla di terale mooy ñoom ñoo am maqaama gu tolloo wali yu lu mu rëy rëy, yonent lu mu rëy rëy, ñu mën ko denc seen biir ñoom 9 mois. Waaw, loolu kenn mënu ko. Waaw. Waaw, loolu ñoom rek la ko Yàlla defal. Waaw. Wali yu ak leer yi wàcc ci moom guddi gu nekk bu ko yaayam ëmbee ba muy accoucher. Waaw. Jigéen a ko mën a dékku 9 mois. Waaw. Waaw. Jigéen moo ko mën a dékku 9 mois. Yonent ak leer yi wàcc ci moom, bu ñu ko ëmbee ba ba ñuy accoucher, jigéen moo ko mën a denc. Waaw. Keneen mënu ko denc. Waaw. Su ko defee loolu Yàlla jigéen rek la ko jagleel. Waaw. Kon moom teral na ko ba noppi. Moo tax valeur bi ñuy wax yépp jigéen moo ko incarné. Waaw. Valeur bi ñuy wax yépp, bi islam ñëwee ca la ñëpp xam ni ndekete jigéen moo ko incarné. Indi ngeen histoire yi jigéen yu jëkk ya ak ca culture yu jëkk ya nañ leen doon defee def. Waaw. Waaye fekk na jamono yonent bi ba mu ñëwee ca la jigéen am valeur am. Waaw.
Ci la jigéen am valeur am. Moo tax benn mbokk laaj ma ni ma ndax ñoom la ñoo tuddee journée de la femme kon lu islam di bannir la wala? Ma ni islam du ko bannir, ndax islam teral na jigéen ba noppi. Leneen loo indeti di ko teral rek dafa naan ay ca. Waaw, teranga kenn du ko delloo. Waaw, islam du bannir mukk naan non bu leen fi wax journée de la femme nangam nangam. Ñi déggul jamono rek ñoo koy bannir. Waaw, suñu ko indee ñoom islam day wax ay ca leen ci journée de la femme, waaye nañ ko def nag suñu civilisation ak suñu culture. Te suñu civilisation ak suñu culture mooy culture alquran, mooy civilisation alquran. Waaw, su ko defee moo tax islam du ko bannir mukk, daf koy encourager. Ni mu koy encourager nag moo daf koy delloosi ci biir civilisation alquran ak culture alquran. Waaw, mais du ko bannir. Soo defee nag ñi xamul rek ñooy toog noo lii nangam mbiru tubaab yi la nangam. Waaw, xam nga booy waaraate da ngay bàyyi ba dégg jamono ba noppi soogay waaraate. Waaw, ndax bu dul loolu li ngay wax yépp erreur lay doon. Waaw, ndax da ngay dégg ku naan non journée de la femme bi mbiru tubaab yi nangam nangam kenn waru ko fi def, te moom portable ba mu yore kat di connecté tubaab yi ñoo ko defar ba noppi jox ko. Waaw, pour wax la ni lu ñëw boo bëggee noppalu delloo ko ci islam, delloo ko ci njàngale yonent bi, noppalu jeex na. Boo ko defee rek daal di noppalu. Su ko defee nag teraanga gi Yàlla defal jigéen moom ca Sayyidatuna Maryam ba jigéen ñi nga xam ni xamuñu seen tur, Yàlla defal na leen teraanga gu dul jeex. Waaw, ndax nag jigéen ñi dañu am ay marraine, Sayyidatuna Maryam, Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Aïcha, Fatima, Sumayya, na nga ko waxe. Waaye teewul am na ñeneen jigéen ñoo xam ne donn noonu ñooñu te kenn xamul seen tur. Waaw, waaw, ëllëg la ñuy xam ni ñii kat ñoo doon noonu njële. Waaw, waaw, ndax Yàlla bu teralee jigéen ju baax fii wutal na ko keneen ka mu teral fële seexale ka ak moom. Waaw, waaye ñën leen seexale ñu bari xamuñu leen. Waaw, te ñooñu ñoo yor teranga àdduna yi. Waaw, su ko defee nag Yàlla moom kenn ku ca nekk mu xool sa wàll. Waaw, ndax Yàlla lu ko neex lay def. Waaw, Yàlla lu ko neex lay def. Yàllaa sañ jël yonent ak ni Yàlla fonkee yonent jox ko soxna soo xam ni musiba la. Yàllaa ko sañ. Defal na ko yonent Yàlla Lóot. Waaw, defal na ko yonent Yàlla Nox. Waaw, waaye Yàllaa sañ it jël góor goo xam ni moo yées ci àdduna jox ko soxna su gën ci àdduna. Def na ko Firawna ak soxnaam, soxna Asiya. Waaw, moo tax ñu ni bul xool soxna waliyu rek ni ku baax la, déedéet. Bul xool soxna yonent rek ni ku baax la, déedéet. Waaye bul xool it soxna suy sëy ak góor gu baaxul rek nga ni soxna si baaxul, déedéet. Ndax lu ci ne alxuraan àtte na ko. Waaw, te Yàlla joxe na ciy misaal. Waaw, su ko defee nag lu ci nekk rek dafa am organisation bi ci Yàlla def. Waaw, kon nun daal lañ leen di ñaanal mooy Yàlla saxal leen fi. Waaw, Yàlla gën a dëggal seen volonté. Waaw, Yàlla gën a seede seen pas-pas. Waaw, Yàlla gën leen taxawu ci fànn yépp. Waaw, ndax dama toog ba yàgg rek ma ni seen jotaay bi faw ma génn si. Waaw, génn si rek ñëw barkeelu ci jotaay bi, ndax boobu fekk na ñu bare dañu ndogg, xam naa gaa ñi dañu ragal koor ndeke. Nga gis nu tëdd ci dal yi nii di xandoor sonn la. Ma woo Xalifa Umar ni ko dama waxoon anniversaire bi 23 heures, waaye ñi ak seen coono bu nu naafilee rek nañu def anniversaire bi ñuy soogay reer. Loolu laa wax Xalifa Umar. Waaw, mu ne ko bu subaa bu ñu naafilee rek nañu commencé cérémonie bi, suñu paree ñu soogay reer, ndax ñii bi ñu reeree am na ñu bari fu mu ne mënuñu yëngul sax. Waaw, naan ndox ba sonn. Waaw, tëdd. Ñii moom ragal nañu koor di. Waaw, waaye mu ni noonu fàttaliku kon saxaaba yi rek, ñoom ñi nga xam ni dañu woor bëccëg ci naaj bu tàng, jant bu leen tiim, naanuñu, ndoguwuñu, di dóorante jaasi mbur ngis islam tax. Waaw, ma ni xam naa kon bu nu tegee seen portrait tuuti rek, boo sonnee naan ndox ba jaaxaan xool ñooñu rek xëy na daa jógaat. Waaw, góorgóorlu tuuti. Waaw, ndax nag su ko defee sénégalais moom loolu la, bu ndogoo rek lu si bari dootul mënati def dara ndeysaan. Xam nañ ci ñu jàmbaare. Waaye fii moom lanu benn góor gu jóge woon Fuuta waxoon lu am solo la. Mu ni yéen Ndar 2 weer ngeen war a woor. Lu tax? Mu ni sedd bii fii. Waaw, wax na dëgg, ndax foofoo nga tàng. Waaw, mu ni sedd bii fii mën ngeen woor wooreti te du leen wàññi dara, waaye nun fële Fuuta. Waaw, mu ni tàngoor ga fa nekk ëpp na. Waaw, kon fii moom da ngay woor ba ngoon te fekk na sax doo soxla ndox. Waaw, loolu nag barke béréb bi la. Waaw, barke Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif la. Waaw, Barkeem la. Waaw, te loolu rek moo ci am solo, tabaarakallaahu. Waaw, kon yal na Yàlla taxawu leen. Waaw, yal na Yàlla mottali seen yéene yépp ci zahir ak ci baatin. Waaw, waaye guddi yi ñu nekk muy guddi ngëneel it, yal na Yàlla baawaan ngëneel gi seen kaw. Waaw, Yàlla may leen gudd fan, Yàlla may leen wér, Yàlla may leen ay doomu wali yu am solo ci mission bi. Waaw, waaw. Ñi nga xam ni bëgg nañu boroom kër gu baax, yal na leen Yàlla may boroom kër gu baax gu fomp seen rangooñ. Waaw, waaw. Ñi bëgg soxna su baax it, yal na Yàlla may leen soxna su baax su fomp seen rangooñ. Waaw. Te yal na Yàlla may leen it lu ngeen ko yoree. Waaw, waaw. Ndax ku mënul yor tam da ngay indi problème rek. Waaw, da ngay indi problème rek. Ndeysaan. Waaw, ku mënul yor moom da ngay indi problème rek. Waaw. Ndax nag mën nga neexale kàddu yu rafet nag, waaye soxna yu bari ngay neexale xaalis it baax na si. Waaw, ñoom loolu dañu koy faral di bëgg. Moo tax ñuy wax yàlla na Yàlla may leen it ngeen yor. Waaw, waaw. Moom sax de kenn yorul, Yàlla rek moo yor. Waaye bu ñu waxee yor daal mooy sutura. Waaw, waaw. Moom kenn yorul, Yàlla moo yor. Waaye bu ñu waxee yor mooy sutura. Waaw, parce que kër moom sutura moo ko symboliser. Bis bu sutura ba dañee, bu kër ga borom nekkoon milliardaire it amatul sens. Waaw, waaw. Kon nag yàlla na Yàlla taxaw leen. Waaw. Seen doom yi it, seen njaboot yu baax yi, yàlla nañu leen nuru, yàlla nañu leen nuru, yàlla nañu leen nuru. Waaw, waaw. Am volonté, am yéene, te tegu ci siraatal mustaqim. Waaw. Kon su ko defee rek ñu wax cellule de presse bi, ni leen kontaan nañu ci seen organisation bi, Cheikh Adama Ndione, Cheikh Mohamed Sey ak Soxna Rama bi nga xam ni moom ngeen toogal, tabaarakallaahu. Waaye kontaan ci seen invité de marque yi. Waaw, di leen ñaanal rek Yàlla gën leen taxaw ci fànn yépp. Waaw, ndax lii rek nun moom la ñu am. Waaw, nun mission bi la ñu am, béréb bi la ñu am, lii la ñu am. Waaw, bu ñu fi nekkee ak yéen, ñi ngi feeg yéen. Bu ñu fi nekkul ak yéen, ñi ngi feeg malaayika yi, ñi ngi feeg ñeneen. Ndax ñëpp bëgg jëriñ. Waaw, ñëpp bëgg jëriñu. Bu ñuy xëyee ñi gontu nañ. Waaw, bu ñuy xëyee ñi gontu nañ. Waaw, benn nitu Yàlla moo wax yenent Yàlla Ibrahim alayhi salaam ca xadara ba ni ko: dama dégg ni yow bi ngay tabax kaaba gi, da ngay xëy yow ak Ismaayila, bu guddee malaayika yi gont. Ibrahim yëngal boppam ni ko dëgg la. Mu ni ko yow nga xëy ak Ismaayila, ñoom ñu fanaani liggéey, te li ngeen liggéey yépp mën nañ ni du immeuble bu mag. Xanaa kon nan ngeen doon liggéey? Ibrahima ni ko tabaxuñu woon, pas-pas lañ doon tabaxe. Waaw, jëluñu woon i birig rek di teg ni ngeen koy gise yéen. Nun volonté lañ doon liggéey. Waaw, maanaam brique bu nu teg, volonté ko teg. Waaw, te liñ ci jàng mooy tax brique boobu du nuroog beneen brique bu nekk beneen réew. Waaw, te loolu mu wax, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dëggal na ko. Waaw, ca xëlwaam ba, ba mu ne gis naa kaaba gi manqué benn brique. Waaw, am na ñu ko waxoon, waaye la ñu foogoon du brique, ndax loolu mu wax Imam Xazali waxoon na ko, Junayd même waxoon na ko, mais moom moo ko siiwal, moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, mu ni manqué na benn brique. Ñu ni ko tenk ci teg, mu ni garaadu xutbul maktuum la. Waaw, mu ni xutbul maktuum dong moo am volonté wu remplacer brique boobu manqué ca kaaba ga. Waaw, waaw. Sa la gaa ñi daw ca hakim ba di ko laaj luy xutbul maktuum, mu ni mooy ngay xool asamaan di ko séen nii ba yàgg ñu mbaar. Léegi lan ngay gis, mbaar mi walla asamaan? Nga ni ko mbaar mi. Mu ni la nga séenul mooy garaadam, moom xutbul maktuum. Waaw, te mooy Cheikh Tijani Chérif. Waaw, waaw, lépp moom la. Waaw, waaw, démb moom la, bërki démb moom la, tey moom la, lépp moom la. Waaw, kooku ku ko xam rek noppalu. Waaw, nettali naa ko ca 15 mètres fële, ma ñëw fa benn xew. Waaw, xam ni ñu bari may déglu ne ah, oytul dana fi waxati rek. Ba ma jëlee kàddu, ma xool tànt ba, xool suuf sa, xool jaww ji, ni leen lii ba fële lépp Cheikh ko moom. Waaw, pour bu nu demee ñu wax ni wax naa ni Cheikh moom quartier bi, moom dëkk ba, ma ni leen même àdduna bi moo ko. Waaw, parce que sama yoon nekku ci, man li ma gëm rek laay wax. Waaw, waaw, li ci des sama yoon nekku ci. Waaw, waaw. Te boo nee du noonu, yow yaay dugg ci kàmb rek, ndax noonu, ndax man xaqiiqa may àtte. Waaw, waaw, xaqiiqa may àtte. Waaw, dama foog du ma àtte, xaqiiqa moo may àtte. Waaw, Su ko defee nag, loolu sunu ngëneel la ñun. Waaw, kon nu jàng fatiha, jàng salaatul fatihi, ñaanal leen Yàlla barkeel leen, Yàlla taxawu leen ci fànn yépp, ci zahir ak ci baatin. Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.